Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Ñiy sikkar nañu ñëw jël micro bi, ñu gunge ko sëñ bi. Ñiy sikkar ñu jël micro bi, ñu sikkaral ko ba ñu toog ak jàmm. Bismillah, ana sikkarkat yi?
Jërëjëf, ñu ngi rafetlu li ngeen def.
Ne ñaan na ñëpp bàyyi ba oustaz toog, kenn ku ne dellu place am. Incha Allah. Ñu ñaan mbooloo mi dal ci yar yi, teggin yi. Kontaan nañ ci ñëpp, tabaarkàlla. Bu oustaz nuyoo ba toog nag, kenn ku ne dellu place am, incha Allah. Nuyoo ba toog rek ba saafonte kilifa yi, ñuy ñaan kenn ku ne nag toog fu waay toog di nga gis. Na ñëpp dellu fi ñu toogoon. Na jataay yi, na ñëpp toog.
Ci Mayoro Faye, Alaaji Mayoro. Asalaamaaleykum. Ñu siyaare bu baax a baax.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waa mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk ak sa tur ak sa sant, di leen baal àq, di leen balu àq. Waa di jiital ci nuyoo bi nag suñu ustaaz sëñ Aadi, di suñu sëriñ, di suñu ustaaz, te defal ñu loo xam ne tamit lu rëy la, loo xam ni ñëpp a ko soxla, mu defal ko waa Wattu. Ñu ngi ko ciy gërëm, di ko ci sant, di ko ñaanal yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Waa di dellu nuyoo bi nag, di ko di nuyu waa association bi Ànd Wattu Suñu Gox, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo le président, du ma ni sax vice président, mais le président Serigne Senghor, nga xam ne initiative bu rafet bi ci xalaatam la jóge. Waa di nuyu tamit Khalifa Diaw mi nga xam ni moo ñu yombalal ñu mën a ñu pour ñu mën a indi fii sëñ Aadi Ñas. Waa di nuyu délégué de quartier yi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo suñu papa Pa Jogay Sène, di nuyu Pape Bara Thioub, di leen wax ni seen taxawaay ci koñ bi, wax dëgg Yàlla, rafetlu nañ ko, parce que seeni conseil tamit fi ñu egsi nii, seeni conseil ak seeni jàppale moo tax ñu egsi fa. Waa di nuyu monsieur le maire Noa Coly, di nuyu suñu parrain yi fi teew. Ah, te ku xam Wattu xam ni buy parrainé kenn, parrainé ko, parrainé wu ko comme li ñuy wax rek pour valise am, wante ay valeur la ñu jiital ci ay valise. Moo tax ku ñu parrainé rek, xamal ni ñun ay royukaay la ñuy parrainé. Ku ñu parrainé rek, xamal ni kooku modèle la, royukaay la, ay valeurs yu sûr lañ gis ci moom, moo tax ñu koy parrainé. Waa di nuyu suñu marraines yi tamit, comme li valable ci parrain yi rek moo valable ci marraines yi, comme ñoom ay valeur tamit la ñuy marrainer. Waa di nuyu invité d'honneur yi fi teew yëpp, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen masawu ci coono yi. Waa di nuyu tamit suñu yaay yi, di leen nuyu, di leen baalu àq, di leen masawu ci toogaay bi. Waa di nuyu suñu soxna yi tamit, di leen nuyu, di leen ñaanal ni Yàlla yàggal taxawaay, Yàlla yàggal taxawaay bi, di leen masawu tamit, te di leen baalu àq tamit ci yenn absence yu bëri. Waa di nuyu ñëpp, ñëpp ñu fi teew rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf président.
Kon alhamdulillah, ñu jox imam Babacar Diop.
Mu ubbil ñu ci ay aaya Alquran. Suñu noppee ñu jox sëriñ bi, ndax moom lañu xaar boobu ba tey. Ci suba ba tey ñu ngi fi, jàngoon nañ fi ay kaamil, ñaanal ñépp, rawatina sunu doom yooyu nga xam ne Yàlla jëlee na leen fi. Jàng nañ fi kaamil yu bare ci suba, ñaanal leen ak jullit yépp ak waay dawlu yépp. Kon Imam Babacar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Barakallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladi awjada fa rahima wa amara fa jaza wa wa'ada fa awfa. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala munqidil bashariyati wal bashar, sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuhuhu qiblatul arwaax wa jismuhu ka'batul ashbaax, wa ala alihi wa saxaabatihi dhawi salaaxi wal islaax wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmin tuhsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wëllëre ak i bokk, lamboo ay ilimaan ak i ay chef de quartier ak i ay notable ak i ay borom xam-xam. Yéen ñépp ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm laay tibbee ci sama xol nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, ci palaas bu tedd bi, ci weer wu barkel wi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo bi yëpp maa ngi ciy jiital ñi Yàlla jiital ci jotaay bi, muy ilimaan yi. Yàlla sagalee leen ñi jiitu ci liir yi bañ amagul tur. Yàlla sagalee leen ñi mujj ci néew yi bañ amatul tur. Maa ngi jiital kon sama nuyoo ci moom, imaam Seen, ñu ko imaam Siis, ñu ngi lay nuyu di la jox sa cër, ak imaam Jóob Ak mbooleem aima yi nekk ci gox bi yëpp ak ñi nga xam ne ñoo roonu tant bi yëpp. Maa ngi nuyu président bi jiite groupe tabaarakallaahu ànd wattu suñu gox, groupe ànd wattu suñu gox, muy tur wu am solo, di ci jiital Sadibou Haydara mi nga xam ne moo leen jiite. Tabaarakallaahu, di jagleel nuyoo chef de quartier yi fi dajee yépp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol chef de quartier bu ñuy tuddee Jogay Seen, muy délégué quartier bi. Di nuyu soxna yu baax yi toog fi, tabaarakallaahu, ndokkeel leen ci weer wu màgg wu tedd wi di shahru ramadan al mubarak, di weeru xéewal, di weeru naataange, di weeru promotion. Mu war a laaj nag profito, weer woo xam ne loo ci def ci naafila muy sunna, ñi bindal la ko payooru farata. Loo ci def ci farata, jël farata ga multiplier ko lu soob Yàlla, te li ko soob moo xam ni mu toll. Loolu bari na lool. Weer wi ñetti xaaj la. Yàlla dimbale nañu, màng nañ xaaj bu njëkk bi. Xaaj bu njëkk bi mooy yërmande gu Yàllay sotti ci way woor yi. 10 fan yu njëkk ya, alhamdulilah, Yàlla nañ dajeeg yërmande Yàlla. Bu ñaareel bi mooy jéggal, ñi ngi ci, Yàlla nañ ko jeexal, buñ ci bàyyee ko ñun ñépp ñi làq njéggal ak Yàlla. Bu ñetteel bi moo gën a jafe, moo tax buñ ko màngee bu jeexee rek dañuy jël suñu laissez-passer ci aljana. Yonent bi tuddee ko itqun minan naar. Kon Yàlla nañu fiiroo ak yërmande ja ak njëggal ga ak goreel ga, ba bu ëllëgee ñun ñi ñëpp buñ dajeeg suñ borom, malaaka yi ne ñu kullu washrabu hani an bi ma aslaftum fil ayyaamil xaaliya. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Maa ngi nuyu suñu baay yi ñu fi daan fekk, Yàlla dogal yaramam sutante, Baay Baara Jaw, ñaanal ko Yàlla saafara ko bismihi shafi, saafara waale mbooleem ñu tawat. Daañ fekkee jotaay bi waaye tawat moo tax mënuñoo teew. Di nuyu suñu xarit, suñu soppe Xalifa Jaw, di suñu dëkkandoor fële ca Seeraas, sabab suñu ñëw fii. Waaye di ñaanal ñi daan fekkee jotaay bii, ni ko imaam waxee, Yàlla dogal ñu jiitu ci yërmande Yàlla. Ñooña ku leen tudd xel daj Keeba Dramé, ñoom ñooña ñépp Yàlla na Yàlla sëmbërtal ci seen kaw niiru ngërmande ak niiru yërmande. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mu mel ni mawduu bi mooy xuquuqu ziwaaj. Ñaar ñii di góor ak jigéen, bu leen Yàlla boole ci sëy, ana kenn ku ci nekk lan mooy sa àq morom ba nga war koo matal, nga xam ko, ba bu ëllëgee boo ko matalee, boo gisee sa soxna, yow mi góor doo daw ca péncam Yàlla ma. Yow mi jigéen, boo gisee sa jëkkër doo ko daw. Boo ko matalut nag, su ngeen fa dajee ëllëg da ngeen ni dawante, kenn ku ci nekk di daw sa morom ngir bañ fayee ko ay xaq sa li nga am ak a néew ci lu rafet te léer a gudd la da nga matalam déet. Waaye foofa nag dawante du fa tax a rëcc. Moom la Alquran ne yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi.
Te képp ku Yàlla dogal nga am soxna, xàq yi la Yàlla gàcc ci moom mataloo ko, bu yowmal qiyaamee boo ko gisee rek fëx. Moom tamit bu matalut bu la gisee fëx. Yàlla ne seen dawante bi du tax ngeen rëcc. Mu teewal leen ci kanamam ngeen wéet ak moom ba jàpp ne yéen rekk la bindoon. Mu fayeeku kenn ku ci nekk luy sa àqi morom. Bu dee yow jëkkër ji dépense yu manqué ya, bu dee yow jëkkër ji dëkkoo gi, bu dee yow jëkkër ji dëkkal gi, bu dee yow jëkkër ji faj gi, bu dee yow jëkkër ji woddu gi, suturaal gi, dimbale gi. Waaye bu dee yow soxna si tamit, tere gi nga koy tere sa bopp, ñàkk gi ngay ñàkk jëfandikoo ndigalam, bañ a bàyyi ay tereem, di dox di wax ci lépp luy tàngal xolam, su boobaa sa yiw wi ca julli ya, ca joxe asaka ya la ñuy jël fayee ko ko. Bu jeexee te jeexut, ñu jël lu bonam la këppal la ko, nga bëgg dem safara. Loolu nag yal na Yàlla musal ñu ci. Muy thème boo xam ne mawduun shamil la. Ñi nekk ci ron tànt bi yëpp, thème bi dana leen làmbaale, ndax ñeenti rekk a fi ne. Am na ku ronu tànt bi, koo xam ne denc na. Ku ñaareel ki mooy koo xam ne denc nañ ko. Ku ñetteel ki mooy koo xam ne dencaguñ ko. Ku ñeenteel ki mooy koo xam ne dencagut. Yow mi denc, nga war a xam àq yi la war ci ki nga denc. Farata la pour nga xam ko, ndax nga mën koo matal. Loo xamul mënoo koo sàmm. Yow miñ denc tamit, àq yi la war ci ki la denc, nga war koo xam ndax nga mën koo sàmm. Yow mi dencagut, war nga koo xam ndax boo dencee mën koo matal. Yow miñ dencagut tamit, war nga koo xam ndax boo liggéey buñ la dencee nga mën a matal. Kon mawduu bi làmboo na ñu fi nekk ñëpp. Te fu mu ne nii suñu société bi ñuy dund, problème bi fi gën a garaaw, gën fee fés, mooy problème mu sëy yi. Sëy yi guddatuñ fan, yàggatul. Bu njëkk ba ci maam yeeg baay yi dañ daan sëy bay suqalante ay béjjaaw. Waaye léegi koo maye balaa topp yaa ñibbi sax, moom mu topp la. Boo waxee mu ne kooku delloo naa ko baayam, waaye yow tamit delloo na la sa baay de. Nga ñàkk sansu amoon appartement wala nga amoon sa néegu bopp, ñibbi nga sa kër papa dem di bokkaate néeg. Loolu jigéen ñu bari jàmm jigut leen. Yàlla seede ne jigéen ñu bari jàmm jigut leen. Bu ñu amee jàmm rek, dañuy gën di bëgg a yokk jàmm ja ba far ñàkk jàmm. Te jigéen Yàllaa ko natt, ku ko man mu tëlale. Ku leen tële rek moo leen mën a yore, mais ku leen man 100% rek ñu sàggane la. Moo tax jigéen boo ko yoree di ko toppatoo ba amul benn problème, yow mi ko jàppale ba mu ñàkk problème, yow lay indil problème. Loolu Yàllaa leen ko nattoo. Su ko defee sëy yi actuellement fii ñu toll Sénégal, bët bu set 345 sëy mooy tas par bis. Bët bu set, nattale bi gën a tuuti, bu jant fenkee ba muy so ba fajar di xar, diggante bi 345 sëy ñooy tas. 345 sëy mooy tas par bis. Boo jëlee at mi, li ciy tas ci sëy gën cee néew mooy 126 286, mooy sëy yi tas par at. Kon li yàqu ci sëy yi dem na ba ëpp sax li ñuy takk ci sëy ci at mi. Ilimaan yu bari ñu ngi may déglu, boo leen laajoon at mi ñaata sëy lañ takkee sa jàkk ji, dana ko mën a compter. Am na ki ñoo xam ne at mi yëpp amuñu cinq sëy yuñ takk.
Am na ki ñoo xam ne amuñ 10, am na ki ñoo xam ne sax amuñ 2. Waaw, su ñu demee ba liy tas gën a bari lu ñuy takk, loolu àdduna bu tukki la. Tas yi nag boo ko càmbaree bokk na ci li ko tax a gën a bari li ñuy tuddee kàcc, di ko tuddee nar, di ko tuddee fen. Góor yu bari dañoo mën a fen, di fenal seen jabar yi. Góor gi gën a yées mooy góor guy fenal jabaram. Soo demee bañ may la ko, commencement ci bees bees bi nga koy wax lu nekkut ci yow, di ko digloo mënut, di ko yaakaar loo xam ne amut. Loola lépp bu ko jëlee ci sa kàddu ba tax mu bàyyi kër papaam, bàyyi aw santam, ñëw di wuyoo sa sant, ñëw wuy si la, sëy si la, yooya nga diggoon ko, waxoon ko ko, mu jàppoon ne dëgg la, bu ko gisul rek tàppaas la, sëy ba tas. Moo tax fen lum la may dana la xeñ lu ko ëpp. Nit mën naa fen ba yor jabar, waaye kenn mënta fen ba yore jabar. Nit mën na di kàcc, di kàcc, di kàcc ba xëy am soxna ñu takk ko, waaye kenn mënta kàcc nag ba yore soxna si. Soxna yi ci dëgg rek lañ leen mën a yor, ci ngor rek lañ leen mën a yor, ci jom rek lañ leen mën a yor. Waaye ku amul jom, amuloo ngor, nekkuloo nit ku dëggu, mënoo yàgg ak soxna yi. Kon nañu bàyyi kàcc, dafay tas sëy. Loo bëgg-bëgg soxna si ak lum la bëgg-bëgg, wax ko liy dëgg, tàmbalil ko li lu mën a continuer, waaye dig ko loo mën a def. Boo ko diggee loo mënta def, tàmbalil ko loo mënta continuer, wax ko lu dul dëgg, yooya yépp bu amul rek sëy ba tas. Te jigéen ñi ci yaakaar la ñuy dund. Yàlla leen nattoo ñiy nit ñu bëgg yaakaar, yaakaar rek ci la ñuy dund. Ñaareel bi, lislaam ñetti fen la maye, ñett. Benn ba sax dafa war ba boo ko deful da ngay am bàkkaar. Su ñu dàqee nit bëgg a faat bakkanam wala ñu bëgg a yàq alalam, te lay dëgg boo ko waxee bakkanam faatu, wala lay dëgg boo ko waxee alalam yàqu, sharia may na la nga fen ngir sowe bakkanam, nga fen tamit ngir sowe alalam. Woowu fen yonent bi neen dafa war. Ñaareel bi mooy fen woo xam ne maanaam dañ koo sopp, mooy ñaar ñu yàqoo juboo wuñ, nga sol sa dàllu defar dem ci kii ne ko diw laa bàyyee ko aka laa bëgg, lu baax rek lay wax ci yow, moo yëkkati 2000 yi jox la ko. Li ngay dégg ñi koy wax yépp mi ngi waat ne bàyyeekuwut ci moom. Nga solaat dàllu defar demaat ca kële wax loola, wax a wax a wax ba ñaar ñu soree woon jege, ba ñaar ñi meroo woon kenn ku nekk gën a bëgg sa morom, te li ko waral mooy sa fen yii. Woowu fen dañ koo sopp, te boo ko defee sax dañ lay bindal yoon. Léegi nag li xew mooy fen ba yàq diggante, waaye fen ba defar diggante bëreetul. Ñetteel bi mooy kàcc goo xam ne dañ koo sib, mooy fenal sa soxna rek. Léeg-léeg bu ñaxtoo rek nga ne ko muñal, affaire yaa ngi bëgg a baax, man sax may nañ ma kayitu kër, maa ngi koy tabax, wax nañ ma ne weer wii di ñëw dañ ma embauché. Am naa sama benn xarit boo xam ne wax naa ak moom, mu ne fii weer wii dee dana ma dugalal 2 millions, danaa la defaral sa néeg, danaa la may lii, danaa la may lii. Fen yooya dañ koo sib, te bu bëree soof, buy bëree ba bëri yàq sëy. Kon sëy yi bokk na ci lii tax tas gi bëri ci ji jamono. Première ponk ba mooy fen. Fen ba am jabar yomb na, mais fen ba yor soxna moo jafe. Fen yi sax dana yóbbu tey ñi takk-takk suuf, yor soxna si fenal ko ne ko yow rek laa fas yéenee ànd ak benn, nga suul ma mbaa ma suul la, duma la boolee kenn, duma la utal wujj.
Nga dem ba ci kanam loola nga sóoboon yëpp mënoo cee, maanaam sa sombi bi mënoo koo naan. Nga dem def takk suuf, di ko nëbb, di ko nëbb, di ko nëbb ba biir ma feeñ, éclaté wu, sëy ba tas. Te damay wax ne takk suuf yomb na, mais ay suuf moo jafe. Nit mën naa pexe pexe ba am ba takk-takk ak suuf, mais nooy fexe ba am ayeeg suuf man ta xam. Ayeeg suuf moom fen rek. Dama am séminaire, dañ ma invité tey place sàngam, sama benn xarit moo ma woo ci nangam, fexe ba jaar fa. Te nit ku suufee rek mooy takk-takk ak suuf, waaye nit ku kawe ci jikko, kawe ci diine, du takk-takk ab suuf. Yonentu bi moo ko bañ ba ne publier leen sëy yi, bu ngeen amee ndënd dóor leen ko, bañ ne lu xew ñu ne diw lañ may diw, ba bu ñu àndatee ñoom ñaar kenn du bàkkaar ci ñoom. A'linu nikah, na ngeen manifeste sëy yi te siiwal ko. Yow nga dem takk-takk ak suuf boo xam ne la nga wax ilimaan ja, wax ko seede ya, mooy yéen a fi gën a rattaxle, mais na fi yem, bu ko kenn yëg. Omar ibnul Xataab ña ko defoon ci xilaafaam dafa dóor ilimaan ja, dóor ñaari seede ya, tas sëy ba. Imaamu Malik ne takkab suuf fu mu am fii ba 3 at buñ ko yëgee nañ ko tas, su paasee nag 3 at nañ ko siiwal te defaraat ko. Loolu baaxul, pertement la ci yow jëkkër ji, pertement la ci yow soxna si. Mën nañ laa takk takkab suuf, mbokkam ya yëguñ ko, ay parents am yëguñ ko, mu dee bàyyi fi alal ju dul jeex, nga ne damay muuru koy tënji, ñu ne sa nga ne seen doom ji, ñu ne yëguñu woon ne takk na la. Nga indi ay doom ñu ne xamuñ ne moo ko jur. Booba bala ngaa doon problème bu bari mën na caa am. Kon lépp loo bëgg a def nanga ko ñeme, rawatina loo xam ne nekkul mooy Yàlla. Nañ ci bàyyi xel. Bu ñaareel bi, sëy yu bari li koy tas mooy sóob. Jëkkër yu bari ay sóob man rek lañ. Sóob mënta paase ñi may la soxna nga koy ngoro ànd ak say xarit, kenn ku ne solu ba jekk. Soxna si ne ah man de boisson laa bëggoon wala ataaya, nga jox ko 20 000, mu ñëw di la jox weccat, nga ne ko jaru ko. Boo ëllëgee yow mi doon ba nga jël weccitu 20 000, tey soxna si dem marché nga jox ko 1000 francs di xëccoog moom weccatu 100 francs, te du fi jeex. Góor ñu bari ci bees bees bi ataaya rek wala boisson rek mën nañ cee joxe 10 000, 20 000. Bu soxna si sëy see laaj la dépense ak marché bi dafa naqari, mënoo paase ak moom 2000 mbaa 1000 francs, te léeg-léeg nga ne ko jox ma sama weccat bi. Kon sóob day yàq sëy. Bu ñetteel bi bokk na ci li tax sëy yi tas ci jamono ji, góor ñu bari ak jigéen ñu bari dañoo foog ne sëy bànneex la, te dañoo fàtte na jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla du neex. Koor gaa ngi nii, dippi fajar xar ba léegi kenn lekkut, kenn naanut, te terewul ñu baree ngi xiif, ñu baree ngi mar, te ñemewuñ koo def ngir jaamu Yàlla. Fi nelaw neexee nga dégg noddukat bi ne assalaatu xayrun mina nawmi, nga dagg say nelaw dem sóoru ndox mu sedd mi, jàpp, xuus lëndëm gi dem julli ji. Loola jaamu Yàlla la, te dafa wuuteeg bëgg-bëgg ak bakkan. Xeex ak bakkanay tax nga mën koo def. Waaye saa yoo jàppee ne sëy bànneex la rek, boo ca duggee bu bànneex ba jeexee rek ak bànneex ba nga ca séentu woon bu amul rek, sëy ba tas. Waaye sëy ibadatun la lillaahi, jaamu Yàlla nag du neex. Jàppee ko ne ni julli mel, woor mel ko, joxe asaka mel ko, aj Màkka mel ko, saraxe mel ko, jokk bokk mel ko, jàng alquran mel ko, boobu ran ci la sëy wàcc, ci la sëy bokk, ndax moom muñ la. Mooy jaamu Yàlla gi gën a métti, gën a am doole ci jaamu Yàllaay baatin yi mooy sëy. Moo tax yonent bi ne képp ku làq soxna làq nga sa genn wàllu diine, ndax diine ñaari xaaj rekk la, as-sabru wa shukru. Dafay neex nga sant, jafe-jafe am nga muñ. Mu ne nag saa yoo dencee soxna rek làq nga sa genn wàllu diine, mooy genn wàllu muñ. Moo tax gis nga jaamu Yàlla yépp yi ñuy feeñal di ko manifester, jullee ci ëpp doole. Jaamu Yàlla yi ñuy nëbbu Nga xam ne bët mënu cee tege, muñu ci ëpp doole. Moo tax ñoom ñaar Yàlla boole leen benn rang ne wastainu bis sabri was salaati. Yaa ayyuha allazina amanu stainu bis sabri was salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Dafa boole jaamu Yàlla ak baatin ak jaamu Yàlla ak saahir. Jaamu Yàlla ak saahir yëpp jullee ci ëpp doole, jaamu Yàllaay baatin yëpp muñu ci ëpp doole. Muñ nag mooy tax a denc soxna. Soxna yi ku mënta muñ, mënoo wannu kàddu, mënoo gis lu la naqari nga wan ko gannaaw, doo leen denc. Soxna yi tamit ku ci mënta muñ, mënoo wannu kàddu, doo am, doo yàgg ak sa jëkkër. Te muñ ba sa kër taxaw ànd ak ñàkk fayda moo gën di ñaay di jaay fulla ba sa kër tas. Te yenn fulla yi ku ko bëgg a taxawee sa kër mu tas. Koo gis ñaar ñu ànd ànd ba yàgg rek, am na ca koo xam ne ma ngay muñ loo xam ne mënu koo wax. Bari na ci jigéen ñu bari bànnee xab sëy bàyyeetul leen ca sëy ba, ñàkk pexe moo leen fa bàyyi, ak bañ ay reexi seeni mbañeel, ak bañ seeni noon yi di leen xamal dara moo leen tax a des ci sëy ba. Am na ci ñoo xam ne tamit dañoo xamul nu ñuy def seen njaboot moo tax ñu des ci sëy ba, waaye amatuñ ca benn bànneex. Loolu kon muñ rek moo leen fa tax a nekk. Seydina Omar ibn Xattaab ki jamonoy xilaafaam dafa am genn góor goo xam ne soxnaam da koo wax lu ko naqari, mu sol dàllam dem di ko kalaame. Ba mu koy kalaameeg fekk soxna su Omar mi ngi yàq lu mel ni xeme Seydina Omar. Omar ne mekk, waaja xool ko, mu xool ko rek, mu sol dàllam di dem. Mu ne kaay wax ma sa soxla. Mu ne ko jël tut ma la koy wax. Problème laa amoon ak sama soxna, lim ma wax ma ñëwoon di la kalaame, mais man lim ma wax, li ma fekk sa soxna li la wax moo ko gën a garaaw, te yow yaay jiitu jullit ñëpp. Mu ne ko waaw, mënuma ñàkk mu mi ngi nii moo may footal sama yére bu tilimee, maa ngi nii su ma xiifee mooy dugg ci waañ wi togg, mi ngi nii njaboot gi ma am ci moom la ko Yàlla jaarale, man kenn mënuma am doom. Kon loolu laa ko xoolee ba lépp lu ma def ci naqar ma muñee ko loolu, demal nga muñ. Benn xalil bu góor moom dafa am soxna bees, yàggul soxna sa saaga ko, wax ko wax ju ko naqari, mu dem ci papaam di ko kalaame. Papaam profitoo ci woo waa kër gi yëpp, am na ñeenti soxna. Mu ne ku ci yor soxna demal nga toog nga muñ. Li ma seen yaay yi def seen soxna yi du leen ko def. Gis ngeen sama xaañu bi nekk sama lex bi, ñu ne ko waaw, mu ne kenn seen yaay yi moo ma ko def te maa ngi muñ. Kon soxna yi muñ rek mooy tax nga mën leen a yore. Muñ gi nag da ngay yëg ne sëy jaamu Yàlla la, mais sëy nekkul bànneex. Boo ko jàppee jaamu Yàlla rek mu oyof. Nga xam ne ànd gii nga ànd ak sa soxna, mu lay laaj dépense nga koy jox, léeg-léeg mu am problème nga koy faj, mu feebar nga taxawu ko, jaamu Yàlla gu rëy gu gaaw a mën a yóbbu nit aljanna la. Nañ ci bàyyi xel. Te képp ku la may jabar yaakaar na la, koo ñaan jabar yaakaar nga ko, te yaakaar kenn du ko tas. Ki romb kër yépp dëgmal sa kër ne la damaa bëgg nga may ma soxna, kooka yaakaar na la de, wax dëgg Yàlla, te yaakaar kenn du ko tas. Waaye ki jéggi góor ñépp ñëw ci yow may la soxna, kooku tamit tabaarakallaahu yaakaar na la. Moo tax kon dee sut yàq sëy, nañuy rafetal sëy yi tabaarakallaahu, di ki taxaw taxawaay bu rafet a rafet. Bokk na ci liy tax sëy yi tas ci ji jamono, can yi dañoo cher. Bu fekkee bala ngaa am soxna li nga doon liggéey yaag sa mbokk yépp danga ko def ci soxna si door cee jot. Soxna soosu bu ñëwee lu leen ni jotale day yomb, ndax soxna si day ñëw di sëyee sëyinu man dama cher, ay millions lañ def ci man. Yow tamit nga koy xool bëtu ne dañ ma laa jaay, alal ju bari laa def ci yow, kon lu ma neex rek ci ngay mën a nekk. Su boobaa yéen ñaar day mel ni almet ak ñax. Kii day ñëw di gongeet gongeetu ne man dama cher, Jëndal nañ ma portable bi mujj a génn muy iPhone bi. Jëndal nañ ma lal maanaam bi gën a bi mujj a génn. Jëndal nañ ma montre or. Jëndal nañ ma maanaam ay seenu or. Jox nañ ma cadeau 5 millions mbaa 6 millions mbaa 2 millions. Kon man yombu ma. Kii tamit ne man mi ko joxe dañ ma laa jaay sama alal ak sama alali mbokk ak sama yaay yépp laa dagale jox la ko nga door a ñëw sama kër. Kon lu ma neex rek ci ngay mën a nekk. Su boobaa lu leen jotale day yomb. Moo tax yonent bi daan wax ne aktharu nisaayi baraka aysuruhunna mauna. Sëy yépp bi ci ëpp barke mooy bi ci gën a yomb can. Waaye sëy yépp bi ci gën a ñàkk barke luñ cay déggee mooy bi ci gën a cher san can. Damay wax ne nag bu yombee, bu Yàlla dogalee sëy ba wëy barke nekk ca, bu yombee sëy ba wér neex a fay. Moo tax kon yomb bi ñaari bénéfice a ngi ci. Bu continuer barke nekk ca, bu continuer wut neex a fay. Waaye nag su fekkee dafa cher, bu continuer barke du ca ne, bu sëy bi continuer wut kenn du mën a fay alal ja. Moo tax sëy boo fi gis jëkkër ja bam ci jot ak xaw a dee yëkkati alal ju bari joxe ko, maye caabi oto, maye or bu dul jeex, ñi làng baare mbedd mi, billaay boobu sëy du gudd fan. Sëy bu mel noonu foo ko fekk du gudd fan. Kon nañ ciy bàyyi xel di yombal can yi, ndax li lislaam recommandé nga xam ne ku ko jox mën nañ laa may soxna, muy xàq ji dox diggante Yàlla ak yow ak soxna si, kooku daanaka rubu dinaar lay tolloo. Rubu dinaar actuellement mi ngi toll ci 27 000. 27 000 foofu la toll. 27 000 francs ku ko joxe rek mu ami seede bàyyee maye mu nangu rek mën ngaa fanaan yi. Li ci des nag yaag sa soxna la, fu sa man-man toll ak sa teraanga nga yéene ko ko nga defal ko ko te Yàlla tax. Waaye su fekkee bala ngaa jot ci soxna si li nga am lépp ñi miiraas ko nga door caa jot, soo ñëwee loo koy yore kenn mënu ko yoree ba ñuy kese. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Juróomeel bi, góor ñu bari dañoo mën a ñàngal ci biir kër, te ñàngal gu ëpp ci biir kër day tas sëy. Ñàngal baaxul. Góor dafa war a laa biir, waaye yow boo nekkee ci kër gi mel ni gaynde, boo génnee kër gi mel ni xar, loolu baaxut. Te góor Yàlla da koo bind ci ñàngaay ba pare, ki Yàlla bind ci ñàngaay bu ñàngalee rek mu ëpp, parce que ñàng mënta paase sax ay mustaas, sax sikkiñ, sa lex yi gondale, sa yaram wi kàddaaral, kooku ñàng nga. Boo ci dolleetee ñàngal rek mu ëpp. Jigéen nag Yàllaa ko bind ci ñàkk a ñàng, moo tax bu jéemee ñàngal sax day ñàkk xorom. Yaram wa dafa bàyyeeku, doo gis benn kawar ci xar-xaramam. Moo tax foofu bu takkaayoo mel ni day jéem a karaate ne man xanaa xamuma maa la gën a bon, maa la gën a wuyu, ku ñàkk xorom lay doon. Ndax kenn ku ci nekk dafay fexe bind bi ko Yàlla bindee mu continuer ci, loolu mooy tax mu mën a ànd ak moromam. Waaye bind bi la Yàlla bindee boo ko bëggee yéeg rek da ngay ëpp li nga doonoon. Te nit ku ëpp kenn mënta ànd ak moom, nit ku manqué kenn mënta ànd ak moom. Te lislaam dafa ñëw bëgg laa jëlee ci manqué yóbbu la ci diggu dóomu. Boo ëppee du baax, boo manqué du baax. Moo tax ci diggante ñaar yi rek ngay nekk muy wasatiya. Wasatiya lu am solo la. Kuntum xayra ummatan uxrijat linnaas. Am na fu mu ne ummatan wasata, ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnaas wa yakunu rasulu alaykum shahidan. Diina ji diinay wasatiya la. Ci jamonoy Seydina Aboubacar ak Seydina Omar dafa am benn sahabi bu ñëw kalaame leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aboubacar buy jiite julleeg biral bu sa nopp neexut doo ko dégg. Seydina Omar buy jiite julleeg biral quartier bi yépp dañuy dégg kàddoom, fu mu tollu day yóobu. Benn waay ñëw ci yonent bi di ab sahabi yu ne ko sa ñaar ñii nga gën a wóolu ne boo fi bàyyeekoo ñoo lay wuutu, ni ñuy biralee ci julli dafa wuutee. Yonent bi woolu leen, woolu waaje ngi toog.
Mu ne ko yow Seyduna Aboubacar, lu tax booy biral kenn du la dégg presque? Mu ne ko Yàlla laay biralal te moom dégg na ma, lu ma fi nekk kon di xàddeeku. Ya'lamu sirra wa axfa, moo tax reyuma sama bopp. Seyduna Omar, lu tax booy biral tànqal nit ñi? Mën a ñett tax: damaa bëgg a dàq ak ngëmmentu. Boo gëmmentoo rek yooxul, boo yooxu nelaw ya dem. Mu ne ñaareel bi, damaa bëgg a dàq seytaane, fu mu dégg sama kàddu rek foofu la xelam di yem. Mu ne ko ñetteel bi, damaa bëgg a gërëm loo Yàlla. Yonentu bi ne Aboubacar yéegalal tuuti, Omar wàcceel tuuti, ngeen dagee ci wasatiya, te xayrul umuri awsatuha. Moo tax diggu doomu am njariñ, ëppal baaxul, mànkil baaxul. Kon yii yëpp ay problème la yu nekk ci sëy yi. Ba tax tey wax naa la ko, bët bu set Sénégal 345 sëy moo fiy tas. At mu jot Sénégal 126 286 ci ay sëy moo ciy tas. Kon liy tas moo ëpp li ñuy takk. Lu ko waral yii ma wax la. Lu ko waral ñoom ñaar ñii war a sëy, kenn ku ne ci ñoom ñaar mataloo say àq. Te xam naa su ma la waxoon àq yi nga xam ne moom la jëkkër yoreel jabar, su paree ma wax la àq yi nga xam ne moom la jabar yoreel jëkkër, dana bari góor ñoo xam ne bu ñibbee seen kër, seen jabar poña leen ne ah nijaay, ndeke mataloo, sa dara matul. Àq yi jëkkër yi amal seen jabar, su ma ko farañ fànce woon, dana bari ñoo xam ne dañu wax seen jëkkër ne leen nijaay dara matul, sa dara matul. Àq yi bi ci njëkk mooy dëkkoo ko, moo ëpp doole ci àq yépp, mooy dëkkoo sa soxna. Moo tax boo soree sa soxna diirab lu ëpp 3 weer, ñii ne ba 4 weer, amuloo ak moom benn rapport te mënta muñ, bu demee ci yoon dañ koy tas. Moo tax Omar ibnul Xataab ci jamono xilaafaam dafa signé woon benn décret ne ku ñu yóbbu guerre nga dem ci armée ba di xeexi, boo amee 3 weer, 4 weer, nañ la bàyyi nga ñëwaat ci kër gi, na manti ko ak sa soxna door a delluwaat. Tey nag am na fi ay soxna yoo xam ne seen jëkkër yi ay muudu muudu lañ. Ñii am nañ 10 at ci àll bi, ñii am nañ 15 at, am na ñu am sax 20 at. Ñoom de nee na ña ngay muñ, Yàlla xam la ca biir. Ke jëkkër ja wanoon gannaaw de moom muñut ba Yàlla may ko mu am doom, ñibbsi, jëkkër ja ñibbsi ne da koy fase. Ah, dañ laa ëmbal sama gannaaw, yaa ñàkk fayda, xas ko ba xànc ko, dama lay fase. Baay ji ne ko d'accord naa nga fase ko, waaye ci sartaab kaay demal jàpp, ndox maa ngi. Mu jàpp, mu ne ko kaamil baa ngi, waatal ne bi nga demee ba léegi mosoo am ak rapport benn jigéen. Mu raay ndonga ne ko papa, mënuma koo waat. Mu ne ko toppal fii, boo doon jigéen ëmb nga, muñal ko, suturaal ko. La la waroon moom nga defut, moo taxit moom la ko war mënu koo def. Kon nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakumoo anee shi'tum. Omar ibnu Xataab décret mba Xafsatu la ko laaj doomam ne ko ñaata weer la jigéen mën a toog bu àndul ak góor du ko lor? Mu commencé génnee baaraam ya ngir kersa. Mu ne ko papa, yow tamit kilifa gu toll ne yow jiite jullit ñi di ma laaj laaj bu mel nii. Mu ne ko laa xayaa fi diin, diine amul kersa, te li ma lay laaj man xaw ma ko, doonte maay sa papa, mayoon la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu génnee benn baaraam ñu ne benn weer, génnee waat ñu ne 2 weer, génnee waat ñu ne 3 weer. Abu Hanifa 3 weer la gëm, moom imaam Ahmad. Bu ko jigéen toogee amul rapport ak jëkkëram te nee na mënta muñ, bu demee dañ koy tas. Omar nag ci la wate benn décret ne ku dem guerre ci armée ba di xeexi, lu lislaam am xeex ni mu amee doole ci lislaam, boo fa amee 3 weer nañ la may nga dellusiwaat ci sa soxna, bu paree nga door a dem. Fekk dafa romb benn jigéen ci guddi gi, kooka di salik ne su ma ragalutoon Yàlla, ragalu woon diine, danaa indi génn góor mu tëdd fii ci lal bi maag moom ñu def naka sa du noona, mais diine ma ko mayut. Ci guddi gi mu fexe ba xam kër ga bar set, mu laajte, ñu ne ko kooka jëkkëram yaa ko yóbbu ca guerre ba. Mu laaj laaj bi, dem assemblée wate décret bi ne 3 weer bu ko kenn def àll. Loolu leer na. Kon première àq bi mooy dëkkoo ko.
Jigéen ñi sax ñu bari lu ne mën naa manqué ñu muñ ko, mais bu dëkkoo manqué rek sëy ba tas. Jigéen ñi mën nga leen a manqué dépense ñuy débrouiller, mën nga leen a ñàkk a jox yére ñuy débrouiller, dëkkuwaay ba mën naa ñàkk a baax ñuy débrouiller, waaye boo leen soree ba joxoo leen seen àq ci dëkkoo rek, sëy ba commencé rëngi-rëngi, bu yàggee mu tas. Loolu am na ci du jeex. Bu ñaareel ba mooy dëkkal. Ku yor soxna yaa ko war a dëkkal. Alquran wax na ko: askinuhunna min haythu sakantu. Bu ñetteel bi yaa ko war a woddu: wa alal mawludu lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Ñeenteel bi yaa ko war a dundal. Alquran wax na ko: li yunfiq du saatin min saatihi wa man qudira alayhi risquhu fal yunfiq mimma aataahu llah. Bu ñetteel bi ku yor soxna yaa ko war a faj bu feebaree. Juróomeel ba ku yor soxna yaa ko war a laaye biir, ad diinu an nasiha. Waaye ku yor soxna tamit tabaarakallaahu da nga koo war a teral. Maa akramahunna illa karimun wa maa ahanahunna illa laimun. Loolu la yonent bi wax. Kon dëkk, maanaam dëkkoolal, dëkkalal, woddal, dundalal. Bu ma nee dundal, faj dugg na ci. Waaye maanaam dundalal, fajal, na nga ko laaye biir ci diineem ak ci àddunaam, waaye na nga ko teral. Yow nag comme sa jëkkër moo la war a dëkkoo, bul ko tere sa bopp nag. Même boo wooroon wooru gàttangal yii te tàgguwoo sa jëkkër, bu la soxlaa sharia may na ko mu forcé la sëy ak yow ci bëccëg bi te du ci am bàkkaar. Waaye buy bëccëgu weeru koor amul droit di ko def. Bu fekkee ne dangaa amoon boru koor di ko fay, amul droit def ko. Bëccëgu koor bu la ci forcé sëy ak yow, donte moom am na ngàntal koor, sharia dafa koy sant yow soxna si nga fay benn fan, moom sa jëkkër ji mu kafaaraal la ci goreel la jaam wala woor ña wala lexal 60 miskin. Ndax koor nanguwut wuutu. Su fekkee dafa wooral boppam nag ci kafaara, dafa lay topp ñaar yi bu ci gën a yomb, njëgu jaam wala njëgu 60 miskin lu leen suur lu toll noonu. Ñaar yi bu ci gën a yomb rek jabar gi toll topp, maanaam topp la. Moo tax kon forcé sa jëkkër sa jabar ci bëccëgu weeru koor am ak moom rapport, lu bon la, lu xaraam la, bàkkaar bu rëy la. Ku ko def soxna sa dana fay benn fan, mais yow jëkkër ji yaa koy kafaaraal. Su fekkee yow amoo ngànt nga def loola, da nga kafaaral sa bopp, kafaaral soxna si. Moom nag bu yàkkamtee kafaaral boppam ci koor, dafa lay topp ci ñaar yi ba ca gën a yomb nga fay ko ko, mooy goreel jaam ci ñañ koy wax ak lexal 60 miskin. Yaakaar naa loolu leer na. Kon waroo koo tere sa bopp. Damay wax ne jigéen feek mbonam yeggagul ci tere boppam jëkkëram rek, mbonam des na. Waaye bis bu yeggee ci laaj jëkkëram lu mu am bañ ko koo defal, mbaa mu laaj ko amul ko ko mu ko koy wan ci lal bi, foofa la jëkkër, foofa la mbon ak jabar yem. Yonent bi ne bu ko defee buy guddi malaaka yi dañ koy fanaanoo rëbb, buy bëccëg dañ koy yendoo rëbb. Nit nag mën naa rëbbi sooy, mais malaaka bu rëbbee du sooy, ndax ñaan ak malaaka Yàlla du ko delloo. Ndax koo xam ne laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun, bu ne allahuma rek Yàlla ne ko maa ngi nii. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani. Kon bu leen tere seen bopp seeni jëkkër, ñoo leen war a dëkkal, bu leen génn kër gi te tàggoowu leen. Ñoo leen war a reggal, jox leen dund, kon nangu na ngeen nangu ñi regle leen. Ñoo leen war a woddu, dee leen leen taaral ci seeni yëre yi, di solu ngir seeni jëkkër, bañ a solu ngir mbedd mi, nga bañ a solu ngir conférence, bañ a solu ngir gàmmu, bañ a solu dañ maa ndayale. Yooyu yëpp dafa xaraam. Kuy solu na sa jëkkër tax. Moo lay faj, wax ko luy métti ci yow, moo la war a laay biir, jox ko sa nopp, moo la war a teral, na nga méritoo teraanga. Kon daal ci tënk, jigéen li ko war mu fexe ba maas xarafi jigéen yooyu ñu jox ko muy ñeenti leetar. Jigéen, jiim, kaaf, yaa, nuun. Jiim gi mooy jub. Jub baax na ci ku ne, mais ci jigéen la gën a baax. Jigéen bu dëngee rek tukkal àdduna. Góor mën naa dëng te du tax lim bëgg mu am ko bu ca jigéen àndu, waaye bu jigéen dëngee rek lim bëgg góor am ko ci moom. Moo tax kon jiim gi, boo ne man jigéen laa, d'abord li la njëkk a war mooy jub.
Kaaf gi mooy gore. Jigéen dafa war a gore. Bu la sa jëkkër joxe lum tuuti tuuti nga gore, doyloo ko, xam ne lu doy amut, luñ doyloo moo fi ne. Bu sa jëkkër manoon di la manal, mënatut ngir ak wéradi, mënatut, dañ koo dàq, wala mënatut, dafa retraité, lam am ngeen cey sombi, nga doyloo ko. Loolu mooy gore. Waaye koo xam ne ba muy man manal la, lu mu am jox la, lu mu xam wax la, tey mënatu ko, nga ne man taluma ténji di yëkkatee ko tëral, léegi nga dee, man mënuma ko toog. Yaa gi nag mooy yaatu. Jigéen dafa war a yaatu. Góor ñi ñépp, ku jigéen yaatal ci kër nga yaatu fa, ku jigéen xatal ci kër nga xat. Gu jigéen rekk a mën a yaatal nit, moo mën a yaatal say papa, yaatal sa yaay, yaatal ay gorom, yaatal say mbokk, yaatal say dëkkandoor. Waaye jigéen goo xam ne bu ñëwee ne faax ba gën a faaxaaral, wa is na taqanal jabala, ne maa yore caabi yi fii, kenn du dugg. Sëy bi maag yow rek, séquma kook sa yaay, man danga may wutal appartement. Waaw, googu jigéen baaxut. Boo ko nangoo yow tamit baaxoo, jëndee nga say parents jigéen. Nuun gi mooy nangu. Ku nangu nangu loo moomut. Booy sëy da ngay nangu. Jigéen gu la gën a nangu gën laa am doom yu barke. Waaye nag tabaarakallaahu, dem ci sëriñ yi maam man yi ne ko dama bëgg nga liggéeyal ma sama jabar, sama jëkkër ji ba mu topp ma. Su ma doon yow dama koy liggéeyal ba mu topp ma. Liggéeyal sa jëkkër ba mu nangul la moo gën liggéey ko ba mu nangul la. Ku liggéey sa jëkkër ba mu topp la, bala ngaa dee Yàlla jox la doom yu ñuy liggéeyloo. Saa yoo yóbboo sa jabar, sa jëkkër ci sëriñ, na la wóor ne sa doom yi tamit fuñ toll dañ leen di liggéeyloo rek ba ñu xëy perdi, duñu am dara. Kon nag li ma bëgg a wax dégg ngeen ko, yaakaar naa. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, Yàlla na Yàlla xiir ñu ci boppam. Mbir mi métti na, waaye góor ñi góorgóorlu leen. Fii sax ndeysaan xale yu góor yi bari nañ, xam naa ñu bari amuñ jabar. Ci bari xam naa yéen ñi amul jabar yëkkati leen loxo, dana bari de, ñu bari kenn amul jabar xam naa ne. Ngir mbir yi dafa jafe, mbir yi jafe lool ba jéggi dayo, mbir yi dafa jafe. Waaye xam naa tamit boo demee sax ñi fi yor jabar ak a néew, ñu ci ëpp góor ak seen si jabar rek lañ, ci benn seen si jabar rek lañ am. Naa ñi fi am ñaar, am ñett, am ñeent moom du bari de. Waaye yooyu yëpp jafe-jafe yi rek, waaye yal na Yàlla dimbale ñëpp, yal na Yàlla ubbi bunti wërsëg yi, yal na Yàlla ubbi bunti man-man yi, Yàlla gën a dimbale xale yi, yokk seen wërsëg, yokk seen man-man. Jigéen ñi tamit yal na Yàlla jàppale leen, barkeel seeni sëy, may leen njaboot gu bari gu barke, taxawu leen, yokk leen ba seen xol gën a sedd ci lépp. Imaam, Yàlla yàggal leen fi, imaam Siis, imaam Diop ak ayima yi nekk ci quartier bi yépp. Maa ngi nuyu délégué de quartier, ndeysaan suñu Mayoro Sàll, Mayoro Fay, am na ci année boo xam ne ñoo bokk dem Màkka, ndeysaan ci année yi passé. Mawlaaya Sëriñ Abdul Aziz Al Amin moo ko yóbbu woon Màkka, maa ngi moom ñi bokk benn néeg. Kon suñ ñëwee fekk ko fii dañ ciy kontaan. Xam naa loolu xaw na yàgg, dana mat ay 3 at, 4 at. Waaw, ngoog 2015 la woon, kon boobaak léegi 7 at la. Tabaarakallaahu, ñu ngi koy nuyu bu baax, di feddali kóllëre googu, ndax koo ànd ak Màkka rek sa seexandoor la. Kon yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla defal ñëpp sutura, yal na Yàlla defal ñëpp naataange, yal na Yàlla defal ñëpp xéewal. Ñi groupe ànd wattu seen gox, yal na Yàlla gën leen a dimbale, gën leen a taxawu. Ñi ci bokk ak ñi ci bokkul ñëpp, Yàlla dimbale leen. Vraiment xale yi bëgg nañ diine, xale yi bëgg nañ lu baax, yal na Yàlla gën leen a dimbale. Mbir yi jafe na, waaye góorgóorlu leen rek, bu leen yàkkamti, bu leen découragé. Ut moo yàgg, mais am yàggul. Te booy ut ba yàq sa bopp, boo xasee am da nga rus. Tax bu leen yàkkamti, nànk-nànk rek. Yonent bi nee na rafetal leen wutin yi, Yàlla pare na ci wërsëg yi. Kenn ci yéen du fi bàyyeekoo lu dul wërsëgam moo jeex. Mu ne wërsëg moo gën a gaaw fan. Ni lay sa fan di la di xëccoo, nga xam ne boo jeexalee rek dee, muy sa fan bi. Mu ne tamit sa wërsëg moo gën a xir num lay sàkkoo. Nit ku nekk ni koy wërsëgam di sàkkoo moo gën a xir ni ko fan wi mu war a dund bu jeexee mu dem ni mu koy sàkkoo. Kon bu leen yàkkamti, bu leen agressé kenn, bu leen sàcc alali jàmbur kenn.
Bu leen nekk ci mbedd yi def loo xam ne baaxul. Bu leen dem tamit di dogaale nit ñi la jël seen alal. Bu leen nit wóoloo ba jox leen liggéey, li ci seen àq jël leen ko, bu jeexee rek ngeen bàyyi ko. Alal ju xaraam dafa mel ni benn pompiteer bu yàqu nga dugal ko ci biir saako pompiteer, lépp lay yàqaale. Mi ngi mel ni tey nga jël gerte sa caaf yi, jël lu mat 10 dugal sa biir gémmañ, benn rek bu ci yàqoo da ngay mujj yàbbiwaat yépp. Moo tax kon def leen nànk rek. Wa ajmiloo fi talab la yonent bi wax, wa ajmiloo fi talab, nànk nànk rek. Ku def nànk rek bis dana jot, tabaarakallaahu, bunt yi nga doon fëgg yépp Yàlla ubbi ko ci sa kanam, te su boobaa lépp day ànd ak dal. Waaye ku jaar ci yoon wu bon, bu ëllëgee boo amee tamit da ngay mujj doo am tranquillité. Da ngay yëg ne man lii du dara, damay dee bàyyi ko fi, te dañ may laaj fu ma ko jëlee ak fu ma ko dugal. Loolu lépp nag kon yàq bu leen yàkkamti. Man daal li ma leen yéene daal Yàlla na leen dal. Li ma leen yéene yéen ñëpp Yàlla na leen dal, ndax li ma leen yéene mënuma koo wax, li ma leen yéene ti mënuma koo ñaan, mais Yàlla am na ko, Yàlla na Yàlla defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ilaahi may way suñu waaji, jàmbaari lislaam jee, kooku mooy Sëriñ Haadi. Bismil ilaahi may way suñu waaji, jàmbaari lislaam jee, kooku mooy Sëriñ Haadi. Sëriñ ilaahi may way suñu waaji, jàmbaari lislaam jee, kooku mooy Sëriñ Haadi. Bismil ilaahi may way suñu waaji, jàmbaari lislaam jee, kooku mooy Sëriñ Haadi. Sëriñ ilaahi may way suñu waaji, jàmbaari lislaam jee,